Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Mouvement pour le développement et l'entraide, And Defar Suñu Gox.
Zero Beat.
Jot na xaaci bokk dërëndoo, ànd xeex defar suñu gox. Góor ak jigéen jógandoo, ànd xeex defar suñu gox. Bale na fépp set, ànd xeex defar suñu gox. Jëmbat garab, lamp yi lépp leer, ànd xeex defar suñu gox. Jàppal ma jàpp, jàppal ma jàpp, jàppal ma jàpp, man la citoyen modèle. Jàppal ma jàpp, jàppal ma jàpp, jàppal ma jàpp, man la citoyen modèle. Yaa ndaw bu ne am nga ci sa cër, xàcc dorandooy li war. Mbedd mi def ko ni sa kër, ñëwoon ñu ànd sàmm gox bi defar. Koñ bi su baaxee ñu la waay, jot nañu xolaat taxawaay, na ku ne def ko sa xeex say.
Cheikh Kane Diop di président du mouvement pour le développement et l'entraide And Defar Suñu Gox.
Ñu gis ne démb ak tey yëpp muy ñaari journée yoo xamante teglantoo na, comme ni ngeen koy defee chaque année, da ngeen di séddale ceeb ci Njaarim yëpp. Tey moo nekkoon démb ak tey moo nekkoon ñaata édition?
Bii mooy troisième édition su ma juumul ci li nga xam ne biñ ko dalee ànd ak mouvement pour le développement et l'entraide And Defar Suñu Gox. Jàpp naa ne yàgg nañ ko def ay ati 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 at ba ñuy sóobu ci biir mouvement bi nag, ñu continuer ko, ci la gën a fës, ci la ko nit ñi gën a xamee.
Lan moo tax choix wu chaque année ngeen jël li nga xam ne moom moo di distribution kits alimentaire, ceeb ak suukar, di ko séddale famille yi nga xam ne ñoom ñoo ko soxla?
Jërëjëf, laaj nga laaj bu am solo, ndax dafa bokk ci ponk yi nga xam ne mouvement bi li ci yëngatu, muy wàllu social ak entraide. Mais aussi dafa nekk weer woo xam ne tamit weer wu sell la, weer woo xam ne Yàlla wax na ne lépp lu ci nit def lu baax tamit da koy fulal, maanaam bu la ci daan fay benn dina la ko fay fukk wala lu ko ëpp. Moo tax tamit ñu choisiraale weer wi nga xam ne soxla yi bari na, coono yi bari na, ñun ñi tamit dañuy woor ba ngoon jot, ndogu di nekk seen jafe-jafe ak yu ni demee. Moo tax ñun tamit suñu maigre moyens yi nga xam ne Yàlla sédd nañu ko, ñu ànd ak ñoom, bokk ko ak ñoom, partagé ko ak ñoom.
Lan moo tax choix wu biir weeru koor bi?
Biir weeru koor bi, comme ni ma la ko waxee rek, dama ne la dafa nekk weer woo xam ne weer bu am ngëneel la. Yàlla suñ borom wax ne lépp lu ci nit def lu baax rek da koy gën a ful. Mais jàpp nañ ne chaque mois ak activité bi nga xam ne mouvement bi daf koy def, chaque weer ak activité bi nga xam ne mouvement bi da koy def. Weeru koor nag dafa tombeek ñuy def lii nga xam ne nii moom mooy distribution de kits alimentaires yi, xëy na ci weeru koor gi moom la tombeel.
Ñu gis ngeen dugg fu nekk ci diwaanu Njaaréem, ay ruq-ruqaan yoo xam ne man mii sax bi ma àndee démb ci caravane bi ngeen di joxee li nga xam ne moo di ceeb bi, dama ne fii est-ce que am na ay quartier yoo xam ne gis nañ ne soxla nañ ko trop. Choix bi ak tànneef bi naka la woon ba ngeen mën koy jox famille yi nga xam ne ñoom ñoo ko soxla dëgg-dëgg?
Waaw, jërëjëf. Loolu yëpp mi ngi nekk ci ubbiku goo xam ne mouvement bi tey ubbeeku na ko, ndax quartier yooyu yëpp ñu dem, jàpp nañ ne am na ay nit yoo xam ne nekkal na fa mouvement bi. Ci biir loolu la ñu sukkandiku, ñu xool ñi nga xam ne nii jàpp nañ ne war na dem foofu ci ñoom, yegg ci ñoom, ñu daal leen koy jox. Mu nekk daanaka quartier da wërngal këpp ci Njaaréem, ndax dem nañ Pikine ci kër Cheikh, dem Ndargu Ndaw, dem kër Cheikh ci boppam, dem Jàmm Gën, dem kër Yelli, dem Cheikh Anta, dem Ngolomit Cité Basse, dem Ngolomit, dem Daaru Salaam, dem Tripano, dem Cerno Kanji, dem Medinatul, fépp dem nañ ba fi nga xam ne élevage Njurbel toog, dem nañ ba Seras, dem nañ fa Touba Seras, dem nañ Grand Njurbel, fépp ci Njaaréem ba cité ouvrière dem nañ fa. Donc pour bañ a kulim rek da ngay daal di juum. Loolu yëpp nekk na ay quartiers yoo xam ne dem nañ fa. Mais noonu ñu demee ci nit ñi tamit, noonu la ñuy demee tamit ci kër daara yi nga xam ne fekk nañ imaam yi ci seen ay daara. Daanaka li ci ëpp tey ci suñu ñaareelu fan bi tey nga xam ne moom lañ doon dox, loolu la nekkoon. Dem nañ ci imaam yi, dem ci sëriñi daara yi, fekk leen tamit, ndax ñoom it ni ko ñeneen ñi soxlaa noonu lañ koy soxlaa, ak njaboot goo xam ne yor nañ ko. Dafa fekk rek ne xëy na léeg-léeg yenn yi man maay tere waa cellule communication ñun ñu koy publier di ko génne, ma leen ci baalu àq bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaye fi ñu jëm yëpp am na yoo xam ne buñ ko génne woon dina nekk lu doy waar, pour wane ne rek ñëpp ñoo xam ne tamit ay bonne volonté la mañ ko def tamit ba tey weesul pour ñu ngi leen ci tàllal loxo di leen woo. Bu ko defee ñoom buñ ko defalee seen bopp baax na, buñ ko jaaree ci mouvement bi alhamdulilah rabbil alamin.
Wax nga ne ceeb lu ñëpp soxla la, séddale bi est-ce que metti woon? Ndax tey bu ngeen nit ñi gisee ñu génn ak ay saako ceeb di ko joxe rek, ñëpp dañuy bëgg a am coûte à coûte saako ceeb. Naka ngeen dundee ñaari journée yooyu démb ci séddale ceeb bi?
Waaw, metti woon na nag trop, wax dëgg fa Yàlla metti woon na, parce que da ngay gis nit ñoo xam ne sax dañ lay kar ci yoon bi di la laaj loolu. Ngay gis ñoo xam ne dañ lay kar, fekk la sa biir kër ba ay 23 heures démb, ndax bi ñu xëyee 9 heures, 10 heures 30 fekk nañu ñu génn pause une heure de temps, 15 minutes lañ def pour ndogu, ba 22 heures ñu ngi ci terrain bi. Tey bi ñu xëyaatee tamit ñi ngi nii di doog a pare.
Te daanaka boo dee xool, mais tey xaw nañu naajee génn presque ay 13 heures, mais boo dee xool ñu ngi nii 18 heures et quelque ñu ngi doog a pare. Nga xam ne metti woon na. Ba tey teewul nit ñi ñu ngi ñëw di fekk si suñuy représentant yooyu, di ma fekk si man mii. Mu nekk loo xam ne lu diis la, waaye sant Yàlla ndax am na ay nit ñoo xam ne Yàlla boole nañu ak ñoom, ñu am compréhension ba dinañ waxtaan ak ñoom, dinañ defal ñooñu tamit. Waaye weesuut rek lépp loo xam ne mën nañ ko tamit nañ ko continuer fay la comme ni ko ñooñu di xaare. Waaye dafa fekk ne rek daanu moom moo dajul suuf. Loolu la rek. Waaye kenn ku ci nekk tey buñ ko mënoon nañ la fekk ba fa nga nekk, ñu yëkkati li ñu am mu néew mu bari da ko tegg ci sab loxo.
Wax nga ko léegi, kër yi bëri na, quartier yi ngeen dugg bëri na, ñi ngeen ciblé woon bëri nañ. Ñaata million buñ ko doon xayma ci li ngeen jënd ci ay tonnu ceeb fu mu toll?
Jërëjëf. Fi ñu dugg de bëri na trop ci ay kër, fi ñu dugg ci ay quartier bari na, li ñu joxe ci ay ceeb ay tonni ton la, suukar kasaalika noonu ak yeneen. Waaye man mën naa laa waxal ne ay millions la, ay millions. Waaye du ma faral di ci lim xaalis, rawatina ci ay média, ndax man impact bi muy def ci njaboot gi, impact bi muy def ci population bi, man moo ma ëppal solo alal ji nga xam ne moom laay ñàkk. Waaye mën naa laa waxal ne ay millions la ci tënk rek, foofu rek.
Ay millions la. Fan ngeen jëlee millions yooyu? Xanaa dafa am ku nekk seen ginnaaw.
Waa dëgg la, waxoon naa ni laaj boobu moom presque bëggatuma cee tontu, ndax nii may wax ak yéen, ku dul ñi nekk ci mouvement bi fekkuñu fi jàppale ñu. Jàpp naa ni ñi nga xam ne ay membre lañ, sympathisant, ñoo yëkkati seen dërëm ak seen ñaar dërëm di ñu ci dimbali. Yaakaar naa ni boobu ba tey ci lañ nekk. Waaye ñi nga xam ne ñooy way takk politique wala takk ndombal tànk ak yu ni demee, fekk guñ ñu fii, woowu ñu leen nit, du suñu ak xeebeel wala suñu mbaneel wala suñu mboneel, waaye ñoom it fekk guñ ñu fii ci seenu ndimbal jox ñu ko. Waaye dañuy wax ne doomu aadama su fekkente ne day def lu baax, nga nekk ci ab dëkk ne yow da ngay def lu baax, war ngeen a jaajëfalante. Kenn ku ci nekk ca ka ëpp doole war nay dimbali ke ca des ngir mu mën a joxe lool nga xam ne, ndax jàpp naa ne jaajëf day yokk ngóora ci képp koo xam ne ni war na ko séqalante ak moom. Kon nag doomu aadama buñ la dénkee ab dëkk, wala ñu am luñ la dénk ci dëkk ba, wala am loo xam ne waa dëkk baa tax nga jote ca, kon ñeneen ñi nekk ci dëkk ba amuñu ndombal tànk, takkuñu fa dara, di góorgóorlu di def la nga xam ne yow yaa ko waroon a taxawoo nga koy def. Bu fekkente ne ñoom ña ngi cay nekk, war ngaa góorgóorlu sa kem kàttan, boo leen manta sax dimbali yow ca alal ja nga xam ne ñoo tax nga di ko jot yow, ndax nomination la wala électif, yow war ngaa fexe tamit ba ñoom fa ñu nekk sax nga dox ak seen tànk fekk leen fa ne li ngeen di def kat ñun la waroon, ñu ngi leen ci sant, ñu ngi leen ci gërëm.
Ginnaaw séddaleem ceeb mi
Waaye loolu amul suñu diggante ak ñoom.
Mais bu dul séddaleem ceeb mi ci weeru koor bi, lan mooy nekk ay projet phare yi nga xam ne mouvement MDE ci la jëm ci fan yi di ñëw?
Waaw, dëgg la, projet phare yi yaakaar naa ni définir nañ ko ci atelier de réflexion bi. Am na ay yu bari yoo xam ne bëgg nañ ci dugg ci wàllu environnement, ci wàllu éducation, ci wàllu santé, ci wàllu social et cetera, yu baree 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 bari yoo xam ne bëgg nañ ci dugg incha allahu taala.
Mais wàllum politique?
Loolu daal nekk na loo xam ne incha allahu taala nañ ci tàbbi. Pour wàllu bi nga xam ne nag mooy wàllu politique bi, jàpp naa ni ñun amuñu luñ ciy ragal, waaye loolu dama yaakaar ne rek du waxtaanu jamono bii, mais bu ñu génnee koor gi incha allahu taala nañ dajawaat ci yeneen jotaay yoo xam ne nañ ci wax waxtaan bu yaatoo yaatoo yaatoo. Jërëjëf, laaj nga laaj bu am solo. Daan nañ def niki dimanche bële weesu tombé woon ak bisu élection yi, conférence religieuse bi ñu daan def. Waaye Yàlla suñu borom dafa dogal ni weer bi dafa nekk weer bu exceptionnel. Mu nekkoon weer boo xam ne dafa amoon campagne politique, muy élection présidentielle yi. Mu nekkoon tamit vote bi ci lañ ko doon def ak yu ni demee. Ñu àndoon ko ak ay kilifa, di leen nuyu, di leen sargal, di leen tatagal, di ñaan Yàlla, Yàlla sàmm leen, Yàlla taxawu leen. Mu ay kilifa diine, ñii sant Mbàkke, ñii sant Gay, ñii sant Ñang, ñii sant Njaay et cetera, muy ay kilifa, ay sëriñ daara, ngir bañ a wax sëñ Fàllu, sëñ Cheikh, sëñ Oustaz Cheikhouna, imam Khalifa Njaay, ak ñi ci topp sëñ Abdou ñëpp, ba ci Oustaz Mbay Lum ak ñoom sëñ Mouhamadou Dan Mbàkke ak ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ci doon ànd ak ñoom, waaye doon ci ànd ak waa mouvement bi ak waa koñ bi ak waa dëkk bi yëpp. Waaye ren bi ñu waxtaanee ak kilifa yi, ñenn ñi ci kilifa yi nga xam ne ñooñu daan jiital ci liggéey bi, dañ ñoo xamal rek nañu lii nga xam ne moom mooy joxe ceeb bi moom moo ëpp ñoom ci ñoom ngëneel, bu fekkente ni mënuñoo defandoo ñaar yëpp, te weer bi xat na. Ñu jàpp ne kon nañu séddale li nga xam ne moom mooy suukar seeg kit alimentaire yi ca conférence bi, buñ ko mënee def beneen jëmmi jamono ñu def ko. Ñu ne alhamdulilah rabbil alamin.
Loolu moom moo ko indi. Kon ñuy profité di ko wax population bi yëpp ne noonu la demee. Conférence bi dañ ko surseoir ngir fësal li nga xam ne nii moom mooy kit alimentaire yi ñu doon joxe ba beneen jëmmi jamono. Waaye lu baax li nga xam ne lépp dañ ko ci daan def, nii may waxe ak yéen, su ma juumul ñi ngi wàcc ay kaamil yi ñu daan def ak xeeti njàng yëpp yi nga xam ne salaatu yeeg yëpp yi nga xam ne daan nañ ko def, ñi ngi ci nekk di ko def. Kon nag loolu nekk na loo xam ne ñu ngi koy leeral bu baax. Lépp loo xam ne wàcce kaamil la, lépp loo xam ne ay salaatu la, lépp loo xam ne ay durus la, ay xasida yu ñu daan jàng, fas nañoo yéene def ko. Waaye daje bi nga xam ne dañ daan daje rek di ko def, loolu rek moom mooy li nga xam ne moom moo ci manqué. Kon nag ñi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci seen taxawaay ak seen passif, ñeen ñi ngeen xam ne ñu ngi ko doon àndal. Waaye di leen ñaanal Yàlla lépp lu ñu fa daan ñaan ak kaamil yooyu, Yàlla nañ ko bokk ñun ñëpp àndandoo ko. Jërëjëf.
Mot de la fin lan lay doon?
Waaw, mot de la fin mooy di sant leen bu baax a baax yéen équipe bi, di sant waa Mouvement pour le développement et l'entraide ànd defar suñu gox, di sant waa Diourbel, waa Sénégal yëpp, di leen sant, di leen gërëm, te leen wax ne leen nañ dajawaat ci yeneen i anam yu gën a mucc ayib. Jërë ngeen jëf.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.